Ahoot googu noonu benn maqaama la, benn daraja la ci bunt bi nga xamante ne moo jëm ci sa diggante ak sa borom. Moo tax ñu génne foofu asmaawul ahoot. Moo tax bu fekkente ni nit da nga koo bëgg a dofloo, mu dof katakay ne yore ay sagaram, baat bu ñuy wax majnuun, mu nekk miim ak jiin ak nuun ak waaw ak nuun. Miim, jiin, nuun, waaw, nuun, mu nekk juróomi araf. Noonu la, du mooy majnuun, ah mooy juróomi araf. Miim bi danga ko indi ci maa hóotun. Hóot foo ko fekk 411 la. Maa hóotun, jaa hóotun, naa hóotun, waa hóotun, naa hóotun. Da ngay jël turam, supposons turam bu fekkonte daf lay jox 445. 100 boo gis asaka bi 10 la, lu fay des du 80, 90, 400, maanaam 485. Dégg nga? Kon da ngay jël 4 fois, ngay jël 4, 4 fois 90. 360. Ah, lu ci des du 90. 90 boo ci génnee moom téeméer boo gis fukk nga ci jël, fukk yoo gis benn nga ci jël, kon 9 nga ciy génne. Nga jël 9 dolli ci 5, matul dara, asaka amu fa. 360 nga liggéey turool noonu ci 369, wan jant bi ginnaaw, balaa def juróom-ñaari fan mu yee ay sagaram. Dangaa dëpp biddiwam, moo tax kenn mënatu koo faj ci kaw suuf. Kasaale ko boo bëggee xaalis tamit noonu lay demee. Waaye li ma leen wax rek, yéen maire yi nga xamante ne seen àdduna yëpp da ngeen koo jaay bay bëgg a dee, te man damaa gisagul yéen jasineer bu ngeen jënd. Bi ngeen dalee jaay ba léegi, ban jasineer ngeen jënd moo ma jaaxal. Seen xaalis fu ngeen koy def? Ah ah ambagay non, dañ leen koo jëndal moom, jëndoo leen ko ci man moom mosuma koo gis moom. Dañ leen ko jëndal kay, waaye ngeen dajale jaay ba jënd jasineer 12 000. Non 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 non, koo gis nga ko ci maire yi nii? Déet, moom dafa ndànk moom kay nañ.